Omar daa masa laaj kenn ci ñu baax ñi ne ko wax ma rek boo gisee ci man dara loo xam ne jàpp nga ne jaaduwut, nit ku baax war na koo moyu. Mu ne ko dégg naa ne da ngay teg yaari mburu ci sa ndabul lekk, waaye daa mel ne am na net li bu ne da ko wax ne ko da ngay boole yaari randaay ci sa lekk, maanaam yaari yu neexal ñam nga boole ko di ko neexale saw ñam. Loolu topp bakkan la, leen rek luy neexal ñam wa doy na, waaye boole yaar nag.
Ci ñi mu dikkee nag mu ne ko da nga teg yaari mburu ci sa ndabul lekk, day mel ne kon da koy wax ne ko rek la ngay lekk moo ëpp. Mu tekkee ne ko nee nañu amee nga yaari mbubb yoo xam ne mais da nga koo féetale guddi, mais nga féetale ko bëccëg. Loolu de moom xam nga ne bu dee ci zahir ayut, sañes na am sax lu ëpp yaari mbubb, waaye nag da koy wan rek ne ko koo xam ne bàmmeel lay xala mujj rek moom benn mbubb ak benn tubéy doy na ko, jarul muy sàkkal mbubb guddi sàkkal mbubb bëccëg. Omar ne ko waaw, ndax lu bokkut ak yaar yii gis nga ci man leneen loo xam ne jàpp nga ne ku baax war na koo moyu? Ne ko déedéet. Ne ko yaar yi nga wax itam day tàggoon na ak ñoom faw,